Waaw, Lutte TV bi may bëgg a way mooy télé bi mujj a ñëw, gën a siiw ci réew mi. Lutte TV dinaa leen jiin.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme ni ngeen ko amee rek, seen affiche gëjoon ngeen ko gis, ñu ñëwaat andi leen benn seen affiche, Caatu Ngéwal ak Fils de Zalo, ñu war a bëre le 26 janvier fële ci arène nationale bi. Bokar Ñaa bi tëgg ko ak Ama Events, mu war a am le 26 janvier. Comme ni ma ko waxee, mu nekk drapeau Siteu Papa Sow, combat Siteu Papa Sow, ñi ñooy bëre drapeau bi. Jour bi ñuy bëree mooy nekk première face à face Siteu ak Papa Sow ci arène nationale bi. Moo waral ñu dalal leen fii, fas yéene waxtaan ak ñoom. Ku ci nekk ñu laaj la fan nga toll ci waajtaay bi ak nan nga fas yéene jëflante ak sa adversaire. Dañ leen di nuyoo, commencé ko ci Caatu Ngéwal, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre le tv.com, ñu waxtaan ak moom.
Waaw, salaamaaleykum. Bëggee nañ la Lamine, di bëggee sama adversaire ak sa caméraman yi, maa leen di bëggee bu baax, di nuyu waa Yoff bu baax, di nuyu Ngor, Wakaam, Yoff, di nuyu kilifa yëpp, di nuyoo, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo xalifa général Baye Abdoulaye Thiaw, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam. Waaw, bëgg nañ la.
Am na solo, ñu ngi lay nuyu, Fils de Zalo.
Waaw Lamine, maa lay fay. Onze billah, bismillah, inna laa ni wàlla yàlla. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli seen bi sang sang yi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu gërëm suñu ñaari waajur, xam nga. Waaw, nii sama adversaire Thiatou Nguéweul, xam nga. Nii sa gars yi, xam nga. Waaw, leen wax li ngeen di liggéey naas na quoi, xam nga. Wala ñaanal Yàlla, xam nga, lu ngeen mën ren déwén Yàlla ngeen mën lu ko ëpp. Nuyu Sénégal, nuyu monde entier bi, xam nga, nuyu waa Medina bi may yeewoo, xam nga. Maa ngi bëgg ñëpp, maa ngi waaj bu baax daal yéen.
Yaa ngi waaj.
Maa ngi waaj.
Combat bi taxawee léegi, nan la entraînement yi demee?
Waaw, combat bi mu taxawee.
Jour ba muy taxaw fële.
Waaw.
Boobaak léegi ci lan la Fils de Zalo nekk?
Waaw, boobu maa ngi si liggéey bi rek sa sur ak sama famille, sama mbokk, xam nga, sama entraîneur yi. Vraiment combat bi dañ naa si ay coono yu méttee méttee méttee, xam nga. Bëri naa combat bu ne, mais combat bi li ma si entraînement mosuma ko entraîné.
Lan moo waral lool? Adversaire bi la wala lan la?
Waaw, bés bi moo toll noonu, xam nga, bés bi moo toll noonu ak adversaire bi, xam nga, moom champion la, mooy loolu. Mais ñi ngi waaj daal, dañ naa ay coono yu métti, xam nga. Waaw, di ñaan Yàlla may ma ndam seen buy, xam nga.
Bi nga ko gisee, lan nga yokk jour bi combat bi di taxaw? Xamoon nga ko ci làmb.
Waaw.
Ngeen def seen première face à face bi, jour combat bi di taxaw.
Waaw.
Lan ak lan nga yokk ci diggante bi?
Man, waaw, yokk naa lu bëri. Combat moom, wax dëgg si Yàlla moom, yokk naa si lu bëree bëri bëri. Parce que maa ngi suivre lu bëri daal.
Ci moom.
Si wàllu entraînement, xam nga, maa ngi suivre lu bëri, dañ naa ay coono yu métti, damay entraîné ba may jooy. Parce que bés moo toll noonu, mooy sama premier grand combat, xam nga, dama war a ñëw jaar jaar, xam nga, mooy incha Allah.
Caatu Ngéwél, am nga problème, kii daa entraîné bay jooy.
Waaw, moom entraîné na, man moom maa ngi sama ruxu di liggéey. Waaw, di profité di nuyu waale waa Bambilor bu baax, di nuyu waa famille Ndeye Ngom Bambilor, di nuyu waa Kër Ndiallo bu baax. Non, entraînement, xam nga instant bi ñu toll nii, làmb ji li des bareetul. Entraîné na, entraîné wul, yooyu ay détails la. Fils de Zalo mii bu taxawee dëggal boppam, ma duma ko daan ko. Amul xiili xaala de, bu taxawee rek, bu mu def dara, na taxaw dëggal boppam, ma duma ko daan ko. Li ma lay wax nii fu leer laa ko teg, nañ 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 nañ.
Day tàng di metti.
Déggoo li ma la wax de, li ma la wax nii fi ma ko teg du si ay détails comme yeneen détails yu bëri de. Si sama gëm-gëm laa ko teg ak xam ni man li ma liggéey, kii bu arbitre ne pipe, bu taxawee, bu ma ko fa fekkee dina mere ku ko deful dara.
Waaw, loolu dama si kontaan. Barke Seydina Mohamed, moom dëggal boppam boobu noonu dama si kontaan. Man dama bëgg bër bu suulee ngir Yàlla, amul dem gauche, amul dem droite, nan daje. Kii maa ko daa xeex, maa ko daxa bëre, maa ko doole. Man sama bët dama ko teg bu sori. Barke Seydina Mohamed, dama ko teg sama bët bu sori.
Bàyyi déggoo li ma la Teg Déglu ma la, yow yaay kan ba ma lay déglu?
yow dama nga déglu, da nga may déglu. da nga may déglu, da nga may déglu.
Du ma la mus a déglu.
Lu tax doo ma déglu? Yow wax nga, déglu naa la.
Dama la déglu laa la wax.
Yow dama déglu.
Bàyyi Déglu li ma la, ay ñi nga bëre la, ay li jàll jàll na. Man bu ma bëree bu paasee paase na. Man ak yow ñooy bëre, waxal ci man ak yow.
Waaw, yow laay wax, da nga may déglu, yow laay wax.
Non, bàyyi lu jàll laa la wax.
Waaw, déglu ma, déglu ma.
Boo bëggee ma déglu.
Déglu ma.
Da ngay boo waxaatee lu jàll du ma la déglu.
Mbër ne ko si dara, mbër ne ko si dara.
Entraîné wul.
Kii entraîné wul, dem na Gambie ñëw, xam nga saa mi ngi Bambilor, mooy loolu.
Bambilor foofu.
Moo Baye Fall.
ci dini.
Man yëg naa din musculation naa, physique naa, def naa lépp, boo suul lépp, maa ngi pare lépp. Xeex boobu nag mënul ñaax man ak moom. Li combat jàng la, xeex bi mënul ñaax.
Kii li lay wan ni gëmul boppam mu kii, barki Sëñ Bamba, xam nga kañ laa ko jël lijjanti ay détails am. Billaay ban signature fële ay dem fu ma dem sa yoon new su ma lijjantiwu ma fooy dem. Xam nga man lan laay lijjanti? Man suma bopp laay lijjanti. Yow man lijjantiwu ma beneen mbër, suma bopp laay lijjanti.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Wax yi ngay wax
Man déggoo li ma la wax de, man ak yow biñ signature laa pare si yow. Ay Gambie, Fuuta, Maroc.
Man pare si yow de.
Fu ma mënti dem Loolu man la intéressé, man la.
fekk waruma la. Fekk waruma la, pare mu si yow. Yaa ngi dégg? Bu li ngay wax groupe WhatsApp yëpp maa ngi koy dégg, groupe indaale bi, xam nga mi ngi sane track di wax wax yoo xam ne, mais man kenn yaram moo loolu. Man gars yi Xam nañ Fils de Zalo.
Xool ka muy ratatati.
Non, da nga may déglu, non, da nga may déglu.
Déggoo li ma la wax.
Déglu ma, déglu ma.
Man damaa désinstallé sama WhatsApp.
Baye Fall.
Déglu li ma lay wax Sama WhatsApp bi ma ko désinstallé yàgg na.
Baye Fall, wuy ma.
Ay groupe yi daal.
Man yoruma WhatsApp.
Groupe këlee si yam. Waxi groupe mbër, waxi groupe la.
Baye Fall, yow da nga rëy la man di wax rek.
Yow déggoo li ma la wax de. Yow Bamba, bis bu ñu jëflantee yow.
Mais lu bees lay xaar.
Bis bu ñu jëflantee ba pare.
Baye Fall. Baye Fall, Fils de Zalo ngay waxal de.
Bàyyi.
Xam nga yaa ngi naan plaqué bi, plaqué wu ma. Boo daloo sama dóor la nga daanu.
Fils de Zalo.
Seydina Muhammad.
Fils de Zalo.
Daanu. Man dama lay ñaan taxawul dëgg sa bopp Xeex du mën a ñàkk.
Da nga may dóor ma da nga may dóor. Waaw, man moom li ma la mën a wax mooy combat bi xeex du ñàkk, bëre du ñàkk.
Waaw, loolu wax yàqu na.
Xale nga, Déglul ma wala.
Xanaa seetaanoo Fils de Zalo?
Da ngay déglu ma.
Xanaa seetaanoo samay combat?
Xale nga, xale laa, danoo fay.
Baye Fall.
Amateur yi ñooy ñëw seetaan si nu.
Doole xale, doole mag Doole xale, doole mag.
Déglul li ma lay wax rek. Déglul li ma lay wax.
Mag fuuf. Sama mag bu jigéen sax yaa ko mag.
Maa Fils de Zalo ki mag, yàlla na ko yàlla may ndam si barke Seydina Muhammad, jël bu mat une seconde wala trois, ñun ñaar ki mag.
yaa mag. Da nga rëy la man di wax rek.
Déglul li ma la, ñun ñaar ki mag, yàlla na ko yàlla may ndam si barke Muhammadu Rasulullah.
Li ma dara.
Kii bi muy bëre ñu naan doomu Zalo ji di bëre, jamono yi laay door a débuté ma pat, barke Sëñ Fallou.
Kon da nga tardé.
Waaw, yow sa Déggoo ma de.
Kon da nga tardé. Man kañ laa dugg si làmb?
Déggoo, man xale bu ndaw laa, damaa dugg si làmb wane sama bopp. Man aw ma ay affaire de ay kii sama papa la.
Xale bu ndaw la.
Mu profité, waaw, Zalo sunu papa la, liggéeyam. Déglul ma wala fii, déglul li ma, non, Zalo ne bu ko ant, xam nga loolu noonu am na si droit ndax peeram la, mais yaa ngi may dégg. Takki sax magu Zalo mooy papam, yaa ngi may dégg loolu, voilà, noonu la demee. Déglul fii moo la, déglul ma wax la, déglul ma wax la, Déglul ma wax la fii, da ngay déglu rek moo wax
Mën naa ko génne. ma neex ah. Ay magu papaam ay lii.
Déedéet, yow sax
Loolu xool rumeur boobu yàgg nay daw. Parce que ñu bëri damay bëri di daan, ñu yaakaar ne moom day ñëw lamb, ñi naan doomu magam la wala affaire yooyu. Loolu yàgg na si lamb.
Déggoo kii déggoo li ma la de, kii bawal bawal yi mu dëkkal laa la wax, ay mbokki bawal bawalam, barki sëñ Fallou, man lan faral.
Moom sax moom mooy lijjanti, mais man lijjanti
Man lan faral laa la wax.
Loolu dama si kontaan.
Bawal bawal yi la, ay mbëri bawal bawal laa la wax, ay amateurs yi bawal bawal, man lan faral.
Lamine.
Voilà.
Loolu damay neex parce que loolu damay yokk jom, barke Seydina Mohamed. Combat bi dama jaral loolu lépp garaawul, na ko ñëpp jaar, na ko ñëpp faral joojibul. Mais man ñi may bëggee moo bëri. Man saa bu ñëwee stade damay duy stade ba mu fees del. Yaa ngi dégg, su ma baaxoo mu neex, su ma bëree mu neex. Man damay xeex, damay bëree. Amateur yi mosuma ñëw stade ñu jéppi ma. Yaa ngi dégg, képp ku ma jàpp dama la yóbbu ardo nga ñëw ma daan la.
Dafa am lu mu wax sànq.
Te ñi ma daan yow caat nga yoon.
Attends, Moom dafa am lu mu wax sànq.
Yow da ngaa baax rek.
Tudd na bawal bawal yi. Yoff ak bawal bawal yi. Temps yi saf na de.
Grand bi.
Xanaa fii lay jóge affaire bi waaw.
Grand bi. Fils de Zalo nga wax de.
Comme noonu.
Ndeysaan.
La fi jaaral ma fi jaar.
Comme noonu. Déggoo li ma la wax de, Fils de Zalo, barki sëñ Fallou.
Yow ñooñu Ñooñu maa ñoom bokkuñu.
Déggoo, waaw.
Bokkuñu si lenn. Man doomu mbër laa, dañ ma yaakaar.
Non, déglul bàyyi doomu mbër Modou Lo mooy roi des arènes.
Yaa ngi dégg. Man ñëw.
Déglul fii moo la xam nga lan mooy coow.
Déglu ma, déglu ma.
Da ngay déglu, déglul fii moo la.
Seen wàll Lam jooju noonu.
Da ngay déglu moo la.
Seen wàll wéy na.
Da ngay déglu da ngay déglu moo la.
Man Fils de Zalo ma ñëw.
Déglul ma wax la. Daaw est-ce que bëréew nu ay trois fois bawal bawal yi, xaw ma yooyu noonu. Déggoo comme kii li muy wax, xam nga kii lan laa bëgg mu jël yow ban wax laa bëgg nga teg ko si suuf.
Waaw, pare.
Gis nga Zalo sunu papa la ñun ñëpp.
Non,
Da déglu rek, da ngay déglu ma wala da ngay déglu da ngay déglu, da ngay déglu ma wala sunu ni mu doone sa papa noonu la doone suma papa.
Sa papa nga ko bàyyi,
Dañ koy ñaan lan yàlla defal ko jaamu bu baax a baax a baax, ndax royuwaay la. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mais xam nga lan mooy sa wax, ay affaire de doomu mbër. Déglul fii ma wala da ngay déglu rek, da ngay déglu ma wala doomu Déglul, doomu mbër.
Dama koy nelaw di ko yeewoo. Non, dama koy nelaw di ko yeewoo.
Doomu mbër si sa papa fu mu la jure la yam. Gis nga làmb ji amul doomu mbër, xam nga lu fi am. Ñëw yaa ma njëkk a bëre arène fuuf.
Yow ba
Déglu rek, da ngay déglu, da ngay déglu ya.
Kañ nga dugg si làmb?
Xam nga ban journée laa dugg si làmb? Jouru combat Ahmed Dem Farouz. Xam nga loolu yàggul, loolu barki démb la.
Waxal barki dem.
Si fin année 2017 bi la xaw ma.
Man 2017 laa dugg.
Yow kon moo dugg 2017? Yow nga dugg 2000.
2017 laa dugg si làmb. Yaa ngi dégg? Te barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, yow yaa ngi sa bopp problème bu rëy.
Fils de Zalo.
Baye Fall.
Déggoo ma.
Ay bool bool.
Boo ma jekkoo ray ma.
Ñooñu.
Boo ma jekkoo.
Non, du ma la rey de.
Barki si bu ma su ma la jekkoo nga xam ne
Non, dama non Lamine, damay tontu, damay tontu, Lamine, damay tontu, Lamine. Lamine, damay tontu.
Waaw.
Lamine, damay tontu.
Waaw.
Xam nga mu ngi naan ay bool bool. Ay ñii faral nan ma lam moo demee noonu. Yaa ngi dégg? Barki na ko ñëpp faral.
Xoolal waa ji.
Yaa ngi dégg, na ko ñëpp faral. Bés bi man moo ma jaaral.
Li amoon daaw Li amoon daaw.
Ay ki ko faral ak ki ko faral sama yoon nekku si. Waaw.
Seen diggante ak waa Yoff day amaat ren wala? Wala loolu da ngeen di fayu?
Loolu passé na. Man jëluma revanche.
Mais Mu ngi ci dafa am lu amoon daaw seen diggante ak waa Yoff, nga ni jëlaloo kenn revanche.
jëluma kenn revanche.
Mais Bawol Bawol la Yoff la waa Yoff jàpp.
Jëlaluma Waaw, bool boole waaw.
Defal leen affaire.
Waaw.
Ba nekk meilleur écurie.
Man jëluma kenn revanche, mais man damay ñaan yàlla, yàlla may man ndam si combat bi. Xam nga, parce que waa Bool dama leen war a yóbbu ndam, waa Medina, xam nga, ak képp koo xam ne yaa ngi bëggee Fils de Zalo, Fass, Gueule Tapée, Grand Dakar yëpp, xam nga.
Xam nga combat bi jaral na mu bu baax. Bool googu mu wax noonu, bool man la nandal te xam naa fi ñu toll si man, muy Medina, Gueule Tapée, Fass, Grand Dakar, xam nga waa Thiaroye dem maa ngi woon jàmm gën sama gars yi, xam nga sëñ Fallou maa ngi koy nuyu bu baax, xam nga jar na si combat bu baax a baax. Maa ngi bëgg ñëpp.
Day amaat wala?
La amoon lu ko gën a pire am. Lamine. Lamine, kii man ak moom si la waa làmb di xam ndax Caatu Ngéwél mën na doon mbër wala mënul doon mbër. Waaw, maax kii loolu maa la ko baaxee tey ji, maax kii si laa xam ndax man si sama jëmi bopp sax si laa xam ndax man mën na maa doon mbër wala mënumaa doon mbër. Te kii bis buñ jëflantee, barki sëñ Bamba, kii daa am lu mu réere mbir, daa am lu mu réere mbir. Te bu xamoon bu baax a baax a baax laa la wax.
Bëgguma xam si yow dara.
Bu laajte woon bu baax a baax a baax. Voilà, Fils de Zalo, dama xam yow nu ma la ko mën a waxee, Lamine. Man ñi ma daan ci làmb ji ñuy kërti kërti, ma dajee ñoom mbapat, te boobu laa gën a doon xale, doon lu ndaw, daan leen xooluñu kii. Est-ce que yaa ngi may dégg? Yaa ngi may ma tënkal la ko benn si ba benn si gàttal. Xam nga ni Bébé Diène xoolul kii.
Waxuñu mbapat.
Ah, Bébé Diène, xam nga xoolul kii, dama ko ay yenu ba taalal ko dóor ko suuf.
Loolu kañ la?
Barki Seydina Muhammad.
Billa
Billahi azim. Bébé li may wax, Bébé Diène mu ngi seetaan. Dama koo yenu ba ci kaw taalal ko dóor ko suuf. Kon xam nga man xooluma kii. Fils de Zalo.
Baax na.
Yow bis xam nga daa yàgg topp Caatu Ngéwél, Caatu Ngéwél, Caatu Ngéwél, ma naa xaa xaa xaa. Mais yow gis nga bis bu booy di nga xam ne man du ma sa moroom.
ñu war a bëre Fils de Zalo nga am de.
Du ma sa moroom yow.
Lam moo dama liggéey beeg si lam booy ñu war a bëre.
di nga xam ne man Yow kon da ngaa tardé, da ngaa tardé.
Combat dama jar Dama tardé.
bu fekkee yow da ngaa si man da ngaa tardé. Yow da ngaa tardé.
Yow nga ñëw fii nii Ada Fass teel daal jël bu gaaw.
yow da nga Ah, déglu.
Ki ñemewul barke Seydina Max bu doon joxee ki gën a ragal si lam ji médaille moom moo koy.
Dégg nga Lamine, Lamine.
Ki gën a ragal si lam bu ko jox médaille bi kii la koy jox.
Xam nga man la mooy sama problème. Ada Fass moo man.
Kii waxat la.
Ndax moo ma daan. Ku la daan moo la man.
Yaa ngi dégg, waxat la.
Ada Fass instant yii toll nii man xoolatumay waxam, man ak moom ban bëree laa pare si moom ba mat moo man.
Yow gëmoo sa bopp. Ada Fass da ko daan mu dem seeti ko.
Yow man ak yow.
Da ngay gëm sa bopp.
Yow man ak yow bis buñ bëree.
Ada Fass da ko daan mu dem seeti ko.
Déggoo li ma la, man sportif laa, man lamb laa gëm. Man xam nga lan mooy sama problème? Lamb bu jeexee jéena, man loolu laa gëm. Comme affaire de Affaire de yow ku xool sa kanam gi xam ne yow ja affaire géemu rancunier ngay jàpp di kajji kajji.
war a neex.
Déggoo li ma la, man Baye Fall laa, taalibe sëñ Cheikh Fall borom ngaa ci laa.
Man dof laa de,
Man bu jeexee rek jéena. Yaa may dégg? Ay dof, man du ma dof, man nit laa, nit laa, nit njaay, dofuma jina jàpp ma. Voilà, ndax dama bëgg teral sama yaay te dof du teral yaayam. Yow bu fekkee dof nga toogal foofu. Yow dof nga toogal foofu.
Waxin la Su ma naa dof waxin la.
waxuma la lool. Waxi nag ni ma ko déggee daal laa la tontoo.
bés bi Ay ndaara lu ñu tuddee bés bi. Ñu def su leen si lambo, yaa ngi dégg? Siteu champion la, Papa Sow champion la.
Xool leen caméra bi.
Siteu champion la, Papa Sow champion la, ay idole lañu, xam nga ñu ay référence yoo xam ne ñoo doon def su lamb lu ne. Kon bu leen tuddee drapeau, ñu dem ba war a bëri seen drapeau, xam nga dana war a jaral ñu def fula ak fayda. Yaa ngi dégg? Après dof yi may wax nii ay fu yi soo déggee ma ko, xam nga ñun suñu taxee ngem dañuy sensé beneen nit la ñuy doon. Barki Seydina Muhammad, parce que lamb amateur yi man mënu ma leen nax, parce que ñëw na samay combat ba tey fii de Zalo gën bu ñëwee, xam nga mooy loolu.
Mobilisation.
Mobilisation bi ñu ngi si kawam. Waa Bool ñu ngi waaj, waa Medina, Gueule Tapée, Fass, Grand Dakar. Waaw, arène nationale Ñu ngi waaj baax, bu soobee Yàlla da nga koy duy arène ba si kàttanu Yàlla dañ koy duy.
xale du ko yëngal.
Maa ngi bëggee nag sama gars yi maanaam jiga xam nga seex caat xam nga.
Wàccaay man maa ngi si bu baax a baax. Promoteur bi déggoo nan, jënd naa ay bolok yu baree baree bare. Waa Yoff jënd nañ ay bolok yu baree baree bare te incha Allah xam naa ne dañuy jëlaat yeneen. Lamine, xam nga ni ma la ko mën a waxee mooy am na ñoo xamante ne danoo saf làmb. Yaa ngi may dégg? Ñoo xamante ne danoo saf làmb. Man xale li ma topp dépp mbapat la ma topp. Xale laa, damaa saf làmb. Fu ma duggee ñu ni Caatu Ngéwél a ngoog. Fils de Zalo mi da ngay déglu, Fils de Zalo mi tey jii ni doomu mbër la, mais ki sama combat moom maa ko may bës. Kii boo duggee YouTube ay benn interview nga fay gis, benn vidéo Fils de Zalo mbaa ñaar bi mu keroog maa ko may bës ak tey jii nii ñuy kii damaa war a sant. Xam nga doomu mbër la, man aw ma ay mbër, aw ma papi mbër, mais kii man maa koy may bës.
Ma may bës.
Ma mais nan waxati rek koo xamante ni boo duggee YouTube ñaari interview nga gis, ñaari vidéo am YouTube. Yow déglu ma booy, bu fekkee Sénégal ku la xam.
Sénégal ñoo ma xam. Baye Fall Boo doon may bës, boo doon may bës, boo doon may bës, Boo doon may bës doo ma jël.
ay affaire de Fils de Zalo. fils de kenn, Caatu Ngéwél laa.
Boo doon may bës doo ma jël.
Fils de kenn.
Boo doon may bës doo ma jël.
Li ma am man maa ko liggéeyal suma bopp. Xale laa.
Loo def si lamb?
Damaa jaayante.
Loo def si lamb?
Lu ma def si lamb mooy ñëw bëree sumay moroom, bëree sumay mag. Samay premier combat sumay Sama premier combat ki ma bëreel maa moom mooy huitième combat, ki ma bëreel deuxième mooy 10e combat am.
Booy.
Booy.
Damaa wane suma bopp.
Yow ñi ma daan mënu leen daan.
Te barki Sëñ Fall.
Ñi ma daan man booy Déglu ma.
yow bis buñ jëflantee. Yow bis Yow bis buñ jëflantee dinaa la duma duma yu métti yow.
Non, da nga may déglu. Da nga may Da nga may déglu. Pare nga.
Dinaa la duma ba nga réglé.
Da ngay théâtre li nga wax ni gëmoo ko. Maa la mën fuuf.
Ñaata combat
Maa la dàqee, maa la daxa bëre, maa la doole, maa la fit, maa la gën a soxor fop.
Ñaata combat nga bëri?
Combat bi li ma jaraloo ko. Yaa ngi dégg, bëri naa 9 combat. Yaa ngi dégg, bëri naa 7 victoire laa am.
Amoo sept victoire, six victoire nga am. Benn sans verdict, ay niil nga fi am ak yow ngay niil, yow ngay mbëru niil, yow doo bëre combat bu
Mën naa limal, mën naa limal, mën naa Wuy ma, wuy ma, booy daxa bëri si lam ji laa daan.
Limal.
Ñoo xam ne maa ngi jox ni defat.
Limal.
Bébé Laklé bu Tëngéej.
Bébé.
Bébé Laklé bu Tëngéej maa ko njëkk a daan. Bébé Laklé, Bébé Laklé bu Tëngéej. Zilo bu rek NSI.
Zilo, waaw, xam naa ko.
Maa ko daan. Yaa ngi dégg, Lamp Fall bu Parcelles mbooloo maa ko daan. Waxtaan Ardo maa ko daan. Yaa ngi dégg.
Daanoo ko.
Déglu, non, da nga may déglu, da may déglu, da may déglu. Waxtaan maa ko daan. Yaa ngi dégg.
Ay maa Maa ngi woon stade da
Maa daan waxtaan. Jackson maa ko daan.
Jackson benn.
Jackson benn maa ko daan.
Jackson 2 daanu ko, du Jackson mële de, Jackson meneen mi la daanu ko.
Bàyyi ma, damay déglu,
Par point la ko génne. Déglu ma rek booy, yow daanoo kenn.
Léopold, Léopold. Léopold bu jàmm si Léopold.
Du Jackson bu Guédiawaye de.
Léopold. Léopold bu jàmm si Gambaaw. Bi mu jël 3 millions yi si la jógee top 5 laa ko dugal, top 5.
Du Jackson bële bu Guédiawaye de, Jackson bu buun la daan numéro 2. Déglu te daan du daan sax, da kaa génn, da kaa génn. Jouru combat Balla Gaye Modou Lo rek da kaa génn rek.
Léopold bu jàmm si Gambaaw moom la plaqué bi, nee na ma plaqué laay bëre, men mbër laa ma sa plaqué mooy Léopold bu jàmm si Gambaaw, te boobu si 3 millions yi la jógee mbapat bi ñu bu ñëw bëre ma dugal ko top 5. Ñëw daan doomu, ñëw daan doomu jàmbur.
Doomu jàmbur.
Doomu jàmbur laa mujjee daan spécial. Yow doomu jàmbur moo la sut, moo la doole.
Dégg nga, déglul ma wax la.
Te ñaar gisuñu.
Ñëpp xam naan palmarès.
Grand bi.
Sama premier combat, déglu ma.
Non, da nga may déglu, Da nga may déglu, pare ma de.
Koo fi daan yow?
Bafal.
Maa ak yow.
Man samay combat du yomb de.
Yow bokkuñu sax.
Bafal, man samay combat daan, man sama ginnaaw mosul laal suuf ba may bëre mbapat ba léegi nii. Sama ginnaaw, barke Seydina Muhammad, sama ginnaaw mosuma ni wax ni wàcc ma. Yaa ngi dégg.
Non, daa compétir.
Teg fes.
Compétiroo.
Benn fes laa teg, benn bi kat Non, kii man sama la moom teg la fes.
Ku la teg loo fees? Sama la.
Ah waaw.
Ak kan?
Ak Paul bu daal.
Nangul nag daanu nga yewet yow.
Waaye yaa Paul bu daaru kaa daa nga def.
Mais moom mosuma war.
Waaw, d'accord.
Man
Mbër mu su kaa war daa compétirul. Gis nga fii mbër mu fi génn bëre ji mbapat di nga daan say morom, say morom daan la.
Waaye yow kan ak kan nga daan?
Sama premier combat maa ngi daan Petit Baboy. Sama deuxième combat ma daan Bébé Diwaan. Sama troisième combat ma daan Kilo Mburu bu xam sa cosaan. Quatrième combat Jigo ma daan. Cinquième combat ma ñëw daan Caatu Baay Paate. Jóge fa daan Farwu Jar. Arafas daan ma ñëw daan Boy Diop. Kii ñi ma daan ak moom ñi mu daan, ñan la si làmb gën a xam? Nan waxante dëgg, kii man ñi ma bëreel. Déglu, kii man ñi ma bëreel.
Léegi daal yéen ñaar la. Wax ngeen li ngeen di wax. Wax ngeen ba seen ñax saf yàpp tarayu leen dara. Woote leen seen i mbokk bu jour baa nag kuñ ci daan moom bu soobee Yàlla ba bu say mbokk génn la réew. Wool say mbokk.
Kii bu ko nee ñu teg sur reliquat maa ak moom.
Waaw, wool say
Yaa ngi dégg.
Booy loolu wax mbër la, man sama reliquat.
Baye Fall. Baye Fall.
Moo ko man ak yow.
Baye Fall.
Xam nga reliquat.
Baye Fall.
Reliquat xaalis la.
Baye Fall.
Man sama combat Déglu ma fii.
Wuy ma, non, déglu ma, déglu ma la. Dama bëgg nga waaj bu baax a Waajal bu baax a baax, waajal.
Yow xam nga reliquat xaalis la laa la wax.
Dama bëgg nga waajal.
Déglu ma fii Wax nit ay xaalis nga yow, man teguma xaalis de.
Waaw, waxal pare, waaw, waxal, waaw, Waaw, waxal ba pare.
Teg si man ak yow. Te barki Seydina Muhammad bu ñëwee ba esaat.
Waaw.
Di nga xam ne combat bi sama bakken laa si teg.
Baye Fall, amoo doole ne ko si dara, Baye Fall.
Aw ma doole. Man aw ma doole, aw ma doole, xaw ma sax, du ma sax entraîné.
Ne ko dara. Boo xoolee ñu ñaar.
Du ma sax entraîné.
Yaa ngi dégg.
Du ma sax.
Xool tànk bi nii, bu may dama ne cuisse bi ak cuisse bi bokkul.
Yow si yow booy, yow toogal foofu di ratatati rek. Baax na ba bés ba ba bés.
Bokkul. Yow li may daj doo ko daj.
Waaw.
Li may daj am na mbër yu ma yow duñ ko daj.
Waaw.
Dinañ si ñëwaat.
Yaa ngi dégg.
Dina la fekk saal fekk.
Baye Fall.
Xool li ngay def. Wool say Jàkkaarloo caméra.
Baye Fall. Wuy ma, xam nga toog nii maanaam.
Booy saaga yaa kam tey xeex la toog daf gërëm, waxal fii liñ la wax loo. Ah, nan la imposé nga civilisé.
Xam nga jox la.
Waaw ah.
Wuy ma, yow maa gën a civilisé.
Waaw, waxal liñ la wax loo nga ne fii di yéem.
Man capot laa.
Nekk voilà sëñ Fallou.
Waaw, wuy ma.
Doonal capot, man du ma capot.
Wuy ma, ñu jox la micro ngay wax dafa.
Man mbayaar laa, du ma capot de, man mbayaar laa.
Kako ji laa, kako ji.
Voilà, man mbayaar laa, du man ay capot.
Xam nga kako ji. Man kako ji. Man kako ji.
Man la mbayaaru Yoff bi.
Man kako ji, kako ji. Xam nga kako ji, kako ji de, man kako ji laa. Kako ji naa la pare.
Boy. Lamine.
Wooteel.
Yow fi ma jaar doo fa jaar.
Li ma la mën a wax mooy sikki ala kundiya sikki sa puuta sa puute man la Sambu kandang dang.
Baye Fall.
Surtout martoog mool di doomi doj ak wañ yow bu ma la
Waay, Baye Fall, loolu dërëm.
Ndaanaan nga, wooteel.
Yaa ngi dégg, loolu dërëm.
Waaw, wooteel.
Te barke Seydina Mohamed, Baye Fall, waajal de. Man li ma la mën a wax mooy waajal rek, waajal bu baax a baax.
Yow xanaa da ngaa doyal xaalis fils de Wool say mbokk.
Waajal bu baax a baax a baax. Baye Fall, waajal bu baax a baax.
Combat bi laa la wax.
Combat bi yaa ngi rey la di wax rek.
Kii soxlawul.
Combat bi maa la gën a bëgg, combat bi. Combat bi maa la gën a bëgg fuuf. Barke Seydina Mohamed, maa la gën a bëgg. Te bu suubaa di nga xam ne maa la gën a bëgg combat bi. Li ma la ñaan bu suuree na nga dëggal sa bopp, amul va vient, nan daje ngir Yàlla. Moo la naka la ak naka la. Yaa ngi dégg yaa.
Ay, wool say
Waaw, onze billah, xam nga maa ngi woo waa bool gi yëpp nag, xam nga maa ngi woo waa bool gi yëpp, li ko daal réew maaw sama dëkk Réfane, Touba Toul, Newraan, xam nga waa Boox, xam nga Sew ba Njaan, maa ngi woo ñëpp, yaa ngi dégg, di woo waa Dakar, waa Medina bi, Gueule Tapée, Fass, Grand Dakar, xam nga, waa Biscuiterie, xam nga, waa Bentali, waa Fass, Colobane, xam nga, di woo waa sama gars yi ne jàmm gën, maa ngi woo ñëpp, xam nga, di woo ñi may jàppale ñëpp, di woo waa Fatick, xam nga, waa Ndondol, xam nga, maa ngi altu, xam nga, su ma demee damay juum, waaw, waa Touba Mbacké, xam nga, waa Jaksaaw, sama kër sëriñ, xam nga, di woo waa Tivaouane, moo ma limee damay juum, di woo waa Fatick, xam nga, commandant Thior, xam nga, commandant Thior, maa ngi sant bu baax, di sant sama papa yu ndaw yi, maa ngi sant, di sant sama yaay bu baax. Victoire bi sama yaay laa ko bëgg a may, incha Allah, xam nga, di nuyu sama gaay maanaam ñoom Jiga, xam nga, ñoom Daam, xam nga, ñoom Seex Xaadim Diouf moom indi si otoom, xam nga, maa ngi sant bu baax, xam nga, nuyu sama papa, xam nga, di sant ñoom Seera, waa groupe papa, maa ngi sant bu baax, di sant Bamba Fall, xam nga, moom jënd billet yëpp, di sant Messi, xam nga, Cheikh Ba, maa ngi sant bu baax a baax a baax, di sant Medina bi ma yeewoo, maa ngi sant ñëpp, di sant sama papa bu baax a baax, di sant papa Pablo, sama papa yi ne si kaw, Pablo Moussa Lo, xam nga, Omar, di sant Jubo, ñoom Badiane Abolo, Badiane Oumy Lo, xam nga.
Jaajëf.
Di sant Di sant ñëpp daal, xam nga, maa ngi sant Ba Modou Lo, parce que si moom laa jege nii magasin am, maa ngi sant bu baax.
ñëpp. Ñi ci des Ñi ci des Leen bañ ñëw Sall.
sama papa yu ndaw yi, sama badiane yëpp maa ngi di sant. sama nijaay ngañ fay maa ngi koy sant. Di sant promoteur bi nag, xam nga, maa ngi sant bu baax, di ko ñaan Yàlla lu mu bëgg ren diwen Yàlla mën na ko ëpp, xam nga, di sant waa Liberté 6 bi, yéen di leen nuyu, di leen ñaan Yàlla li ngeen mën ren diwen Yàlla mën na ko ëpp. Nuyu sama caatu ngeen, maa ngi koy bégg bu baax. Su ma waxee loo xam ne sant xam nga wax bu naay la wala, xam nga, maa ngi jéglu parce que nit matul quoi, dañuy jéem rek, mooy loolu noonu. Su ma waxee baat boo xam ne naay sul, maa ngi jéglu ñëpp, xam nga.
Amul solo.
Barke Yàlla, maa ngi bëgg waa Medina bi yëpp. Ku ma limul dama juum quoi. Ñoom Pafal ñëpp maa leen di sant.
Jërëjëf.
Ñoom Youssou Ndama, xam nga, ñëpp, Xaadim Diouf, ñëpp maa leen di sant.
Yéen ñëpp ñëw leen.
Waaw, man damay woo sunu waa kër, fa laay njëkkee, di woo sama yaay bu baax, di woo samay nijaay, di jël di ko jiital si ki nga xamante ni mooy mag si kër ga, muy Père Yaaku Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama nijaay Pape Mbaye, sama nijaay Thias, sama nijaay Danger ak Bayaaku mu ndaw, sama papa, xam nga, di nuyu Nday Mbacke, sama xaritu yaay, di ko woo si combat bi bu baax a baax, di nuyu Marcel Diagne, borom Jilaas, le futur président, waaw, borom Mermoz, maa ngi lay woo bu baax Marcel, nga jàpp si combat bi.
Patron Boucara.
Waaw, patron Boucara, maa ngi koy woo bu baax. Di woo, di nuyu sama doomu nday Yaxi Bambilor, ndax këram laa ne woon, kër Ajaratu Ndey Ngom Bambilor fa laa ne woon. Di gërëm waa kër googu yëpp, di nuyu maire yeeg xale yeeg ñëpp, maa leen di gërëm, di leen wax ñu gën a waaj combat bi. Di nuyu ki nga xamante ni moo ma defaral tente bi, muy caatu Bambilor, Xuje Saw, moo ma defaral tente bi. Maa waaw, maa ngi koy gërëm. Non, te beneen ay ñëw. Déggoo, man maa fils de Zalo, chaque jour combat la.
Macha Allah, am na solo.
Saa yu ma xëyee di woo Yoff nag, di woo sunu monsieur le maire Ablaye Diouf Sarr, di woo Abdou Naar, Ami Top, Mbay Ñanga, di woo sama waa koñ, di wax gars yi mobilisation bi lu ñëw doyul.
Da ngeen a xew de.
Waaw, Bamba Fall, Bamba Fall mi muy gërëm, Bamba Fall moo sama papa.
Bamba Fallam la.
Bamba Fall laa la wax, moo sama papa laa la wax. Seen ñaari papa ñoo bokk ndey ak baay.
Moog sa papa.
Moo sama papa ji nga xamante ni moo ma sukk jur. Kon xam nga kii sa tax na kii sama papa moo koy jàppale. Xaalis bi ñu koy jox tooke la kii. Voilà, di waaw, di profité nag di jéggalu, ndax faaw ma jéggalu. Déglul, sama yaay, maa ngi jéggalu bu wér, laa mujjee laaj lii moo tax ñu waxee nii, mais maa ngi tuub bu wér. Bu ñu waxee loo xamante ni déranger na ñun ñi xam ne ay xale lan, danoo toll si jëflante, ndax bés bi daa war a neex. Man ak kii dara wër la yomb, danoo war a ñëw ànd dem ardo, ñëwaat bëriwaat, àndaat demaat ardo, ñëwaat bëriwaat, àndaat demaat ardo, ndax xale lan te amateur yi daa am lu ñuy séntu si ñun. Te kon Yàlla bu yaakaar tas. Jaajëf, ñu ngi lay
Macha Allah, am na solo.
Waaw, loolu moo wax ne dama siy kontaan. Ardo bi nii, ardo bi yow yaa dem ardo, bu soobee Yàlla mooy dem ardo, ñëw ma jàpp ko daan ko. Xam nga, maa ngi bëgg nag, xam nga, li bëggee gars yi ñu tuddee parrain bi, xam nga, ñoom Sita Papa Sow, maa ngi nuyu au passage, xam nga, dina waaye champion la, maa ngi di bëgg bu baax, xam nga, mooy loolu. Di bëggee Bamba Fall, moom sama Bamba Fall la, Paco jëg san caam amu fayam, moom day jàpp samay combat bu baax, di woo ma dinaa bi yëpp, di wax gars yi nañ mobiliser ko, waaw, xam nga, parce que combat bi ñëw na, mooy loolu, nañ mobiliser bu baax a baax a baax a baax, xam nga, di bëggee Mbaye Thiaw bu baax ak Balde, sama gars yi, maa ngi di bëggee ñëpp, amu seen Barke Yàlla.
Jërëjëf.
Dinaa bi yëpp maa ngi di bëgg, góor ak jigéen, maa nga ndaw.
Merci.
Ñoom Seera, gars yëpp, groupe Mbaba yëpp, maa ngi bëggee ñëpp.
Jërëjëf, am na solo. Seen affiche la woon comme ni ngeen ko amee, Caatu Ngéwél la ak Fils de Zalo, di jox ñëpp rendez-vous le 26 janvier, arène nationale ak Boubacar Niang. Jaajëf sama gaay.